Jamono ji soxla nañ ko, wàllum administration yu demee noonu, lépp mën a jaar yoon ngir lan changement, Baye Moussa, bi nga xam ni ñu ngi koy wax, ñu xam dëgg-dëgg ñu ngi ci yoonu changement.
Waaw Khalifa, gannaaw bi ma la nuyuwaatee, nuyu Hadj Mansour, nuyu grand pape, nuyu mami, nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel yëpp seen émission Mbaa Jàmm Ngeen Fanaane. Waaw, édito bi ni mu koy defee chaque jour, day laal sujet yu am solo yoo xamante ni daanaka boo ci cuqati rek day laal li nga xam ne mooy besoin wu askan wi. Ndax xam nga tey tudd na ba tudd courtage, te muy am na ci Sénégalais yi ñoo xam ne tey xëy na seen àlluwa tollul fenn ci njàng, dañuy am besoin ci yenn papier administratif yi. Bu ñu jógee du ñu mën a xam fan lay jógee. Da ngay gis interlocuteurs yi nekk ci diggante bi di ko faciliter, daanaka di ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Mais lu dem ba tàmbalee jur njariñ rek, da ngay gis faw am ñu ci rax ñoo xamante ne nii ñooñu di ci rax dañuy doon ñoo xamante ne ni ñëpp maase wu ñu bokk ci même intention. Ñàkk bi ñuy bokk ñàkk intention nag mooy xajamal secteur boobu ba mujj gi ñu diaboliser ko, fekk or que liggéey bu noble la, acte bu noble la boo xam ni ñi ngi ci doon dimbali ay nit, waaye ñoom ñi ngi ci doon dimbali seen bopp, parce que ñi ngi ci doon gagné as tuut boo xam ne moom la ñuy lijjantee seen i soxla. Mu doon lu am solo loo xam ne ni tey Khalifa, il est temps que ñu taxawaat ci ñoom, defaraat seen toogaay, wàllu administration bi tamit ñu yombal lu bari, ndax am na ci lool. Il fallait que buñ ci doon communiquer di informer Sénégalais bi, bu jógee dina xam ne man papier administratif tel su ma jógee barab tel laa koy utee ji. Mais nag da ngay gis démarcheurs yi Khalifa, surtout courtage. Courtage dafa dem ba ci wàllu location bi, li ko gën a mettil, est-ce que du métier courtage? Te du courtier yëpp nag. Du courtier yëpp, ndax ñëpp maase wu ñu bon. Ñëpp maase wu ñu dëng, ñëpp maase wu ñu jubadi, ñëpp maase wu ñu doon ay mal intentionné ci benn affaire boo xamante ni xëy na or que mën nañ koo lijjanti def ci lu am solo loo xam ne lu yomb lay doon. Fekk am ci ñoo xamante ni dañ ciy profité di ci enrichir. Pour lan? Xam nañ ni nit ki dafa soxla. Parce que nit ki bu soxlaa location, nga ne ko da ngay joxe 4 mois et demi wala 3 mois et demi, est-ce que am na ko? Est-ce que loolu dëppoo na ak loi? Moo tax il fallait que suñu administration bi ñu jubbanti ko, réformer waat justice bi ni ko président waxee, waaye nag fexe di sanctionner ci képp koo xam ne xam nañ ni dafa jalgati lu dëppook loi. Su boobaa danañ mën di respecter loi yi, Sénégalais yi di sentir ni ñoom état kat jël na ay mesures. Mais or que état day jël mesure, mais bu amul suivi ci wàllu loi, ay sanctions, loi boobu maam du am njariñ, parce que citoyen duñ yëg impact bi positivement.
Voilà, justement grand pape, comme ni ñu ko waxee, système dóor yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci Sénégal, tant que jógewu fi, est-ce que réellement changement bi ñëw?